واجعل جميع سبي أبابي ولفتان لخيري كل بابي ولياب الوجه معزمي زادنا تدبون المقدمي وجل مبيتي ومقليتا مقبولة إلى المجيه ساعة وفك سني برسول الراء وجل آياتي فرأ وراء كل يكمل آجلا بكامل ونجني من جملة البلابل ولتكفي الأداء ولتواجلي رجع لي بالمعامل أبلي كوني أبدا سابسرا وزت قامة بجاي البسرا الذي البيت يقيني إلى الجنات ما ليس يمد رسول كريم بيتنا سار أحمد وخاني أساء الموت والجل سرمدا رسول سوين في البرايا محمد محمد المختار لا قلق مثله لأمدي قد أست والهود أحمد أتاني بإذن الله جمت إباتو بصير نبي ولا قبل محمد لقد جاني في البر سبق نبي الورى على كل مخلوق بي خلق التسند مدي رسول الله لقاد مطلبي وللسيان والدرواس مفند وداد لرب ذا ذكور على نبي رسولا كريما مثله ليس يولد لقد معنى من صن المقوى محمدا يواكي ولدا قد مدى أو سيولد داني إلى متزوي محمدا أماني ومن لم يوني فهو يرد علمت لدى الأبرار والبر والملا بأن المقوى سيد الخلق مفرد إذا ما مددت المستوى نلت فجة أكون بها بسرى لمن دام يسجد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ni seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi amaat mbégte ci ànd ak mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacke baaxoo na ko amal chaque année. Mu ànd ak mbokki taalibe yi ñu waajal jaayante bu toll nii ngir waajale ko màggalu Poroxaan édition 2026 nag la ñuy waajal ngir fas yéene liggéey li soxna Jaara ca dëkk bu sell ba di Poroxaan. Saa bu tollee fii nag fédération Ahlu Café dañu daje def benn bloc daal di ñëw ànd ak moom liggéey bi. Soxna si, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la, yéen kàddu ngay dégluwaat bokki taalibe yi ni ñu ko baaxoo ànd ak yow rek ñu barkeloo waat ko ndax albarakatu lil mutabarakin ñi ngi waajalaat màggal Poroxaan édition 2026. Mbokk yi wuy si nañ la tey jii, yan kàddu ngay nuyoo bokki taalibe yi?
Ah, di delluwaat di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat baax suñu njëbbal ci Cheikh Massamba mi suñu buntu sëñ bi, sant Sëñ Tuubaa mi suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di am mbégte bu baax di defoon nañ ko daaw, fekkewaat ko ren. Ñu gis waajtaayu Poroxaan, nit ñi ñu ciy feeñal seen mbégte, di indi seen alal di ci def, di indi seen doole. Daanaka lu depuis un mois ñu ngi ci àll bi di yeesalaat daayira Maam Jaara yi. Ñu gis mbégte mi nit ñi am ci Maam Jaara, gis cawarte giñ ci am, gis cofeel gi ñu am ci Maam Jaara, nga xam dencaluñ Maam Jaara dara. Ñu ñëw Touba nag tey jii, tey daayira yi nekk biir Touba ñoo tase fii tey. Waaye boo gisee nit ñi wàcce see ak nit ñi wàccee seen xéewale di ko joxe, ànd ci mbégte ak xol bu sedd, nga xam ne dañoo xam ki ñuy liggéeyal mooy kan. Ndax Serigne Touba nee na boo ma defalee loo man, ma defal la loo mënut, soo ma defalee loo mënut, ma fay la lu la jomb. Te man de Serigne Touba damaa fay lu ma jomb, ndax lii boo ko xoolee xam ne liggéey bu Serigne Touba nangu la. Kon duñ def lu alhamdulilahi rabbi alamin rek, di ñaan képp ko fi teew rek, yal na Yàlla faj say aajo, defal la gudd fan ak wér ak mucc ak yokkoog ndam, ñu yàgg koo ànd. Ndax sama xol sedd na sedd koo xam lu ma bëgg a wax rek xeeb, ndax boo xoolee mbooloo mi ni ñuy ñëwee, ni ñuy indee seen alal, ànd koog mbégte, ànd koog fierté, nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo wóor.
Jaayante l'islam da ko bëgg, saxaaba yi dañ ko defoon ak Yonent bi, taalib bi def ko Sëñ Tuubaa. Dafa mel na ngaa yeesalaat tey ji jaayante, yëg-yëg boobu ban kan lan moo la motivé?
Waaw, jaayante dafa yàgg ci diine islam, ndax alxuraan dafa wax ne ku jaayanteeg Yàlla jaayante nga ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku jaayanteeg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante nga ak Serigne Touba, ku jaayanteeg Serigne Touba jaayante nga ak Maam Jaara Buso. Kon nit ñi xam nañ li ci jaayante ak liñ la ci faye ëllëg. Moo tax bis bi saa yu ñëwee kenn ku nekk xooloo ni teg naa sama tegu daayira, xooloo leen da nga naan damay jël li ma amoon lépp ñëw jël ko jaayante ko Soxna Jaara, te xam ne Soxna Jaara moom ku jaayanteeg moom rek jaayante ak Serigne Touba.
Jërëjëf. Kon soxna si ngeen jàkkaar lool moom la soxna Maam Ba moom Serigne Saliou Mbacké, Baye Fall borom Darou Mouhty, moom la soxna si ndayele bés bi, moom la tuddee bés bi.
moom Serigne Saliou,
Kon nu ànd ak moom ci ay kàddu yu cant rek yan lay jot li bokki taalibe yi mbégte man la am ci bés bi nu ko tudde tey jii.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Man la soxna Mamba Baye Fall borom Daaru. Maa ngi leen di siyaare bu baax ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama kilifa muy Serigne Mor Fall ma ca kër ga. Maa ngi siyaare bu baax Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaare bu baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaye di siyaare Serigne Abbas Mbacke sama wasila, di siyaare waa Daaru Koso yëpp, di siyaare bu baax soxna Maa Issa Mbacke, di ko jox wàccuwaayam, di wax ne Mbacke réccu ma lu ma ko doon xamee, réccu ma lu ma doon àndee ak moom, ndax Mbacke ba ma àndee ak moom ba léegi nag gisuma ci moom lu Serigne Touba. Waaw, te nag jamonoy 2007 ba lay may ànd ak moom, waaye ni may bàyyee xel Mbacke laa koy bàyyee xel. Musuma koo gis mu jaar ci wenn yoon wu mu wërta jaar, wala wenn yoon woo xam ne bu ko ab taalu bay awee dana ko xeeb. Moo tax ma topp ci soxna Maa Issa di ko ñaanal muy yàgg fi lool te wér, di ñaan mboolem fédération yi nga xam ne ñoom la àndal di liggéeyal soxna Jaara maamam ja, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ci barkeb sëñ Massamba Mbàkke, barkeb sëriñ Modou Fati Xari. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, caqam bi yàgg ci baatam bi, mu yàgg ak mbooloo mi. Di sant ñi ma àndal ñëpp nag, ndax ànd na ma ak ab délégation yu bari. Soxna Fall, soxna Xari Fall jànnatu mi ngi toog ak waa daayira Maam Jaaraam. Soxna Maam Bousso Bousso mi ngi nii toog ak soxna Maam Bousso Bousso muy sa waajur wu góor. Cheikh bu moom sëñ Cheikh Bousso moom sëñ Bousso Yilimaan. Waaw, mooy soxna Maam Bousso mu ngi toog ànd ak soxna Bousso Lo mu dëkk Peew, yor daayira Maam Jaara di sama mag bu daayira bu mag, su ànd ak soxna Dama Ngom mu yor daayira Maam Jaara bu mag. Soxna Ken Gueye bu jannatu ànd na ma ak moom mu yor daayira Maam Jaara bu mag, ànd ak soxna Faat Seck mais mu yor daayira Maam Jaara bu mag, ànd ak man ak soxna Mati Dieng. Kon maa ngi gërëm mbooloo mi ma àndal mépp, muy góor di jigéen. Sëñ Jili Ñang bam sa sin borom ku dogu dem noo ànd, mu yor mbooloo mu bari, ñooy góor ñi ña nga nee toog ak sëñ Jagaloom sama doom. Maa ngi siyaare bu baax sëriñ Xaadim Fall moomee. Boo noppee dinañ la jox kàddu gi nga limaat délégation yi nga xam ne ay daayira leen ci ànd ak man wuy soxna Maam Isa, ndax ak njàmbaaram ak ngóoraam. Soxna Maam Isa li muy yuutu yàlla na ci jot, yàlla na yegg ni yoon Mbàkke Balla. Maa ngi ko koy ñaanal ci daara yi may xëy di ci gont, ndax ci daara yi dongu laay xëy nag. Xuru Mbàkke laa nekk, yor daara ja joj soxna Jaara ja. Maam Jaara buy dem ci man lay jaar, buy ñëw ci man lay jaar. Waaw, maa nga xuru Mbàkke fi mu ne, maa nga kër Sëriñ Saliou, maa nga kër borom daaru. Kon soxna maa Isa maa ngi koy ñaanal yàlla na yeggale sagoom kenn ànd koog moom barke borom daaru. Jërëjëf waa rajo fan, waa téléphone. Ah waaw, télé yi waaw baax na. Kon nag maa ngi ñaanal waa télévision yëpp ci turu yow mi nga xam ne yaa yor micro central bi, di ñaan nga gudd fan te yàgg fi, te li ngay liggéey yàlla na nga ci am ndam te yàlla na nga ci kawe, barke Serigne Touba. Kon jërë ngeen jëf, muy góor di jigéen, muy mag di ndaw, sant naa ñëpp. Saam ga ma dëkk bàyyiwuma kenn.
Maam Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xam, min siwal jini aw fin malikin manu ko xam.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna
Bu sa baali min siwal jini aw fin malikin borom Poroxaan. Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xam, min siwal jini aw fin malikin manu ko xam.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna
Borom Poroxaan min siwal jini aw fin jini aw fin.
malikin
Soxna Jaara sa géej gi
Ko du taxaw di ko màggal Maam Jaara, du leen màggal Maam Jaara jar na ko.
Bu sa baali togg di yàq di yanu di jébbal taala Togg di yàq di yanu di jébbal taala Donga yay xëy ca tool ya, soxna Jaara moo sellal.
Anta dem roote. Anta dem roote. Maam Jaara loxo, ku bëgg Maam Jaara loxo, bëgg.
Donga yay xëy ca tool ya, soxna Jaara moo sellal. Donga yay xëy ca tool ya, soxna Jaara moo sellal.
Donga yaay xëy ca tool ya, soxna Jaara.
Waaw, donga yay xëy ca tool ya, soxna Jaara moo sellal.
Donga yaay xëy ca tool ya.
Ku bëgg Seex Masamba Mbàkke, donga yay xëy ca tool ya, soxna Jaara moo sellal.
Donga yaay xëy ca tool ya.
Bayu Sëriñ Moodu Faati, donga yay xëy ca tool ya, soxna Jaara moo sellal.
Donga yaay xëy ca tool ya.
Soxna Jaara moo sellal. Jërë ngeen jëf.
Mbooloo mi, salaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi sàkku nag ñëpp toog ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñii taxaw nii, ñii taxaw nañ ñu dimbale toog. Soxna yi, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, bu kenn xelli café tax nga taxaw, na ñëpp toog, loolu mooy ndigal li. Buñ paree rek ngeen wéyal liggéey bi. Waaw, su ko defee ñëpp toog rek dégloo, ndax rappel bi lu ñu xas ba romb, lu ñu mën a wëlbatikuwaat di ñëwaat di ko waxaat. Te ginnaaw kenn ku nekk da ngaa indi say tiraanga, bu nu sañoon tam kenn ku nekk dégg sa tur. Doomu aadama tam day juum. Képp koo xam ne rappel naa la te li ma wax am lu ci lënt ci yow, man nga ma koo ñëw wax ndànk rek, incha allahu taala ñu xoolaat ko. Kon mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaar, di jox ñépp nag seen wàccuwaay. Tey ñaanal saahibul fadila wal wasila, Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, yàlla na ko fi suñ borom doole yàggal lool te may ko wér. Di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gi yépp, di ñaanal tam sëriñ Amdi Xadi Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal njabootu Cheikh Massamba gépp, di ci jiital sëriñ Mamor Massamba, waaye di ñaanal njabootu sëriñ Modou Fati Xari, di ko teg ci loxo sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Modou Fati Xari, di ko teg nag ci loxo sëriñ Modou Kara mi nga xam ne moo fi teewal njabootu sëriñ Massamba gépp ak rakkam sëñ Baye Cheikh Mbacke. Di leen siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu itam borom jotaay bi muy soxna maam Issa Mbacke ahlu café bintu sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba ak mbooleem bokkam yi tedd yi nga xam ne ñoom la feggool ci bis bu tedd bii: soxna Ayda Mbacke, soxna Ndey Saynabu Mbacke, soxna Maam Jaara Mbacke, soxna Mbeen Mbacke ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo sant Mbacke yépp teewee jotaay bi feggoog soxna si. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu itam bàjjen Faama Lo mi nga xam ne moo jiite fédération Ahlu Café ca Dakar ak li ko wër. Di nuyu itam mboolem daayira yi Maam Jaara yépp, di leen ziyaara. Di nuyu itam soppey soxna Maam Isa Mbàkke yépp ci njiital suñu yaay soxna Faati Mbeng. Noonu itam la ñuy nuyoo mboolem xale café gi ci njiital sëriñ Daam Café ak ñi ma ko àndal ñépp. Baay Jibi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Baay Usey, Baay Sëriñ Touré ak mboolem ñi nga xam ne ay kilifa lañ nekk fii ci Touré te doon ay kilifa ci soxna si ginnaaw bi mu nekkee kilifa ci ñoom. Di nuyu itam Sëriñ Touré mi nga xam ne mooy taawu Baay Masamba Touré, te wax dëgg yàlla lépp loo xam ne waajuram wu tedd daana ko def rek ci liggéey bi mu koy taxawee. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Fas yéene nag tàmbalee lim li nga xam ne moo teew ci jaayante bii nga xam ne moom la ñu def tey ci alxames jii nekk 22 ci weeru janvier 2026. Yàlla nañ ko teewee déwén yu bari ci barke Borom Touba. Kon dañuy tàmbali lim li nga xam ne moo fi teew ci ay addiya. Ñu ngi koy tàmbalee ci soxna Maam Jaara Siise ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jiite ci xayra, ànd koog suñu bàjjen bu baax di bàjjen Jéeme Ñang. Ñoom nag dañuy liggéey liggéey bu am solo, daan ko indil soxna si fii ci kër gi, waaye soxna si ci boppam moo sàkku di leen fekki Moo tax ñoom seenub jaayante soxna si dafa demoon ñu jébbale ko, mu am solo lool te at mu jot ñu def ko. Kera bi nga xamante ni bii soxna si dem na fa muy barki démb ci ngoon, jébbale nañ 125,000, waaye itam joxe nañ ci café gi 10,006, muy 141,000. Soxna Maam Jaara Si joxe na ko ak kaamilu alxuraan ak ci xasida yi sindiidi 28. Loolu nag di liggéey bu rëy, di jëf ju rëy joo xam ne ñu ngi ko ciy ñaanal moom ñi mu ko àndal, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa at mu jot ñu gën koo man. Bu nu tàmbalee nag rappel li nga xam ne moo fi tey teew tey jii, ñu ngi koy tàmbalee ci bàjjen soxna Jumaa Ñang ak soxna Joor Amar nekk fële ci Touba Daarul Xudus. Ñoom joxe nañ 60,000, ndax ginnaaw bi daayira bi joxe 20,000, dañoo am ak mbootaay gu am solo goo xam ne soxna Joor Amar moo ko jiite, te at mu jot dafa am loxo boo xam ne da koo jagleel soxna Maam Jaaratullaahi Mariama Buso. Loolu tam di liggéey boo xam ne bu am solo la, ndax wax na ma ci téléphone ne ñi bokk ci mbootaay gi ñëpp daf leen di wax ne leen képp koo xam ne nangu woo nattu Maam Jaara doo bokk ci mbootaay gi. Kon loolu pëstéef la, ndax lépp lu jigéen yëkkati cërub Maam Jaara war cee génn. Kon soxna Joor ak bàjjen Juma joxe nañ 60,000, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Soppey soxna Maam Isa Mbàkke ahlu café ci njiital sunu yaay soxna Faati Mbeng, ñu ñaan Yàlla mu oyofal yaram wi. Nekku fii, mi ngi Italie, waaye soxna Ndey Jenn mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak soxna Astu Mbeen Jaañ sasoon nañ leen 20 kiloy café, defar nañ ko ba indi nañ ko, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Soxna Mati Kanji ak soxna Njaaye Faal joxe nañ saako soble, saako pomme de terre, waaye boole nañ ci tam 10,005. Ñoom itam ñu di leen sant bu baax te di leen gërëm. Baye Sëriñ moom sëñ Maam Mor Touré moo ma jox jaayanteem, dafa yor fii ab réseau boo xam ne da ciy liggéey, jaayante na ñaari saakoy xorom, ñu di ko sant baax di ko gërëm. Soxna Mbeen Juuf ak naaru soxna Maam Isa Mbàkke ahlu café joxe nañ 2000. Soxna Xemes Fay yebal na sëñ Fàllu Tin mu jóge Degeer, ñoom itam joxe nañ 5000. Baali Jóob soppey sëriñ Saaliw moom itam joxe na 4000, yaayam moo ko indi, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Soxna Asu Gaawaan Sekk joxe na six douzaine kuddu, waaye joxe na tam 40 palaat ak juróom-ñett, mooy palaat yi nga xam ne moom la ñuy séddale laax bi bisu Poroxaan ci suba gi, ñu di ko sant di ko gërëm. Bàjjen Faati Wilaan ak bàjjen Aminta Loo joxe nañu ñaari saakoy ceeb ak benn saako soble ak 4000. Soxna Ndate Gàmmu moo daayira bi mu àndal joxe nañ saako soble, saako pomme de terre ak ñaari pakiti machi ak 10,000. Soxna Njéeme Kan moom itam ñu ngi koy sant baax, di santam suñu bàjjen baax bi nga xam ne moo jiite woon daayira bi te wàcc liggéey te bokk ci waajuru soxna si, yal na Yàlla dolli leeram. Moom itam muy ku jàmbaare, moo ak soxna Awa Caam joxe nañ saako ceeb, saako soble ak 30,000. Ñoom itam ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Baay Sëriñ Touré moom itam xam nañ ko bu baax a baax, muy kilifa fii ci koñ bi ci njabootu Touré, joxe na 3000 jaayanteem. Soxna Xariloo joxe na saako ceeb, tekki saako soble ak 1000. Soxna Bintu Jaañ ak soxna Astu Jaañ joxe nañ saako suukar ak 14,000. Yaay Njaaye Jóob moom itam joxe na 10,000, muy Yaay Njaaye Jóob garaw Baay Jóob. Waaye itam sëñ Saaliw Nduur foofee la nekk ci moom, nekk borom pësteef, at mu jot moom itam dana joxe saako ceeb. Soxna Mbenge Mbeng moom itam joxe na 4000. Bàjjen Ndey Géy Tàkko joxe na saako soble ak 5000. Bàjjen Ndey Géy Tàkko joxe na saako soble ak 5000. Soxna Fat Jaañ joxe na saako soble, saako pombiteer ak 2000. Bàjjen na koy Siise moom itam yaram bi moo xaw susaate waaye yeble na, moom itam ay ndawam indi nañ 10,000. Soxna Njaay ak Cheikh Njaay ak soxna Dem ñoo séq daayira bi, joxe nañ saako ceeb, Saako soble ak 2000. Soxna Jaal Kundul joxe na 5000. Bàjjen soxna Géy, jàkkay Sëriñ Mbay Njaay, joxe na 4000. Bàjjen Faati Anta Touré ak soxna Géwél mi nga xam ne moom la soxna si wax ne na noppal bàjjen Faati wuutu ko ci liggéey bi, ñoom itam ñu nekk fii ci xayra daayira mag bi, ñoom itam joxe nañ 30,000, muy 150 000. Soxna Xaatimatu Sàmbu joxe na saako pombiteer, saako soble, ñaali booli cere ak 7000. Moom itam ñu ngi ko sant baax di ko gërëm. Bàjjan Mareema Géy joxe na saako ceeb, saako soble. Am na añ boo xam ne tam da ko baaxoo di jox soxna si, añ boobu joxe na ko 10,000. Ndax xam ngeen ne suñu demee Poroxaan day xat, tibbu añ di ko indi jafe na, waaye dafa jël nag añ boobu joxe ko 10,000, jox ko soxna si. Soxna Anta Njaay Daaru Karim joxe na saako soble, saako pomme de terre ak 10,000. Waaye Maam Jaara Faal joxe na saako pomme de terre. Mère Fat Fall joxe na 10 000 ak saako pomme de terre. Soxna Ngaan Fay joxe na saako pomme de terre. Ñoom ñëpp nag ñu ngi aju ci daara Anta Njaay bu Daaru Karim. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Maam Jaara Kare mi nga xam ne moo jiite Maam Jaara yi, ànd ko soxna Maam Jaara Njaay ak turandooy Maam Jaara yi, joxe na 3 kiloy poobar ak keesu laaj. Waa xaar yàlla, soxna Awa Jaw ak soxna Joor Njaay ak ñi ñu àndal joxe nañ saako pombiteer ak saako soble ak 3000. Fat Jóob Ñas joxe na 40 litre yi diwlin ba pare tekki 10,000. Soxna Rama Saaxo moom itam wax dëgg yàlla jàmbaar la, joxe na ñaari saakoy ceeb, ñu di ko sant moom itam di ko gërëm. Soxna Maam Jaara Jenn ak Aram Jaw ak Ndey Saar joxe nañ saako soble, joxe nañ saako pombiteer, waaye teg nañ ci tam li nga xam ne mooy 8000. Ñu leen sant baax di leen gërëm. Bàjjen Cekka Njaay joxe na saako pomme de terre, joxe na saako soble, teg na ci tam 20,000. Waaye itam soxna Maam Jaara Mbay moom itam ba léegi daayira boobu bàjjen Cekke bi mu demee ba tële moom la ko jox mu taxawu ko. Moom itam dafa am mbootaay, mbootaay googu moom itam joxeel na mbootaay gi 20,000. Kon soxna Maam Jaara Mbay itam ñu lay sant di ñaan nga jottali ñu cant waa mbootaay gi. Soxna Xadi Sow Mbàkke Bawal joxe na saako suukar, 20 litres diwlin, saako soble ak 5000. Ngaan Njaay Saam joxe na 1000, moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Faati Gueye Tindoodi joxe na ñaari saakoy soble ak 4000. Baay Balla Kan moom itam di safooru ahlu café joxe na 4000. Ndey Sekk jàkkay njuga moom itam moom lañ tuddee woon xel kom ji ren, moom itam joxe na 10,000. Soxna Xadi Silla moom itam bokk ci xale yi nekk fii ci kër gi, moom itam dafa am mbokkam wàjj liggéey, waaye yaay Soxna Jenn indi na jaayanteem mu toll ci 3000. Soxna Mati Gueye soppey nabi ñoom joxe nañ 81 000. 81 000 yi nag, 31 000 yi saako suukar la, 50 000 yi moom lañ joxe ci waañ wi. Soxna Ndey Jóob ak soxna Ndey Jóob ak Baali Mbay ak Paala Mbay, soxna Ndey Jóob ak Bàjjen Paala Mbay, ñoom itam dañ leen a sasoon 20 kilo café, waaye dañoo joxe 10,000 njëgga. Soxna Ndey Gajaga moom itam joxe na 12,200. Soxna Sooda Jaañ moom itam barkeeloo na 1000. Fatfaal Asalem joxe na saako ceeb, saako soble ak benn mbisu jimbo ak 10,002. Maam Jaara Kare moom itam muy daayira Mouhamed Ndiaye, ñoom joxe nañ 10 sasay jimbo, moom lañ leen sasoon. Maam Jaara Juuf Baxdaat joxe na saako soble, saako pomme de terre ak 7000, mooy daayira bi nga xam ne foofu la góor yàlla mbay nekk. Soxna Xadi moom jëm ñu ngi sant ba di ko gërëm. Soxna di Faal moom itam soppe soxna si la, joxe na saako ceeb ak juróomi mbuusi ndox. Soxna Maam Jaara Ñang umul xuraa moom itam joxe na 30 000 yoo xam ne mooy liñ ko sasoon muy café gi, waaye joxewaat na 50 000, soo ko boolee muy 80 000. Soxna Njilaan Jang ak Mbay Kan joxe nañ saako pomme de terre, Ak 10,000. Modou Silla ak Badiane Bintu ñoom joxe nañ 40 litre yi diw, muy ñaari bidon 20 litres ak 10,000. Mama Diagne joxe na saaku suukar ak kees carton kaas, moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Soxna Tuutaan Njaay joxe na 12,000 ak 20 kilo café, moom ci boppam tam jaayante na bidongu diwlin joxe na ko, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Soxna Kaluka joxe na 20 kilo café, joxe na tam ci rosi yi 4000, joxe na ci jaayante waañ wi 4000, muy 8000, moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Suñu bàjjen Maam Jaara Jaw moom itam ca Ndaam joxe na 8000, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Bàjjen Ami Mangaan joxe na saako soble ak saako pomme de terre, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Soxna Ayda Diop fii ci Xayra moom itam joxe na ñaari saako ceeb ak 6000, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Soxna Daba Sarr Saam marché bu tas joxe na moom itam 4000. Soppey soxna Maam Isa ahlu café yi nga xam ne ñoom itam dañoo nekk fële ca Daaru Karim, Maam Bintu ñoom jiite ko, ñoom itam jox nañ soxna si addiye 20,000 yu ñu dajale, ñoom itam ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Te mbootaay googu muy soppee soxna Maam Isa ren jii lañ ko sos. Serigne Touré mi nga xam ne mooy borom kër gi di doom ci Baye Massamba Touré, moom itam joxe na 4000. Soxna Maam Jaare Guèye Xayra moom itam joxe na 10,000, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Soxna Ayda Mbaw yoonu Daaru Rahman joxe na saako ceeb ak 10,000, moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Maam Jaare Guèye moom itam joxe na 10,000. Badiane benn Badiane ca Keere moom itam joxe na sa maanaam bërigo dugub la joxe, bërigo dugub ak 6000, ñu koy sant baax di ko gërëm. Soxna maam ba danaa ci ñëwaat ndax moom la ñu tuddee bis bi, dinaa ñëwaat ci moom. Soxna Awa Faye joxe na 10 kilo café, moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Waa Daaru Tanzil joxe nañ saako suukar 10 000, waa Daaru Tanzil.
Waa Daaru Tanzil joxe nañ saako ceeb.
Daa saako suukar.
Saako suukar.
Ak 10 000.
Ak 10 000. Soxna Xuja Faal gaaraas joxe na saako pomme de terre ak 400, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Sëñ Cheikh Diagne mi nga xam ne kenn la ci soxna si, di doom ci soxna si, moom itam joxe na jaayanteem jox soxna si oto, oto la ko jëndal oto. Oto bi nag carte grise baa ngi nii, sëñ Cheikh Diagne moo ko jëndal soxna si. Kon moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, di ñaan Yàlla lu man ren rek Yàlla na man déwén lu ko ëpp ci barke Borom Touba. Waa bàjjan benn bajaan wax naa ko, ñoom dañoo joxe barigo dugub ak 7000, lim naa ko, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Léegi nag ma jeexale soxna maam ba ca Saam mi nga xam ne moom la ñu tuddee ngontu mi. Moom bañ ko tuddee ngontu mi ba léegi mi ngi wane ne daa bokk ci liggéey bi. Tey jii bi mu xëyee daf maa woo téléphone ne ma jaaral ci kër gi, ma dem këram. Ba ma demee mu defar ay ndékki yu mucc ayib teg ko ci oto, boole ci nag ndox mu baree bari moo xam ne liñ fi naan lépp mënuñ ko fee jeexal, wax ne dafa bëgg ñu defal ko ci bis bi. Waaye bi mu ñëwaatee léegi tam joxe na enveloppe bu am solo boo xam ne enveloppe boobu tam da koo joxe, wax ne tam enveloppe boobu da koo barkeeloo ci liggéey bi nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon Cheikh Diagne moo doon wax léegi ne joxe na oto, teg na ci 20,000, yónnee na ko ci sama weef léegi nii. Kon joxe na oto, dolli na ci 100 000 francs, 100 000 francs yónnee na ko léegi ci sama weef. Kon Cheikh ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Te ba ñuy dem Xelkom moo jënd nag yi, moo def ndugg mi, moo def lépp. Am na yeneen yu muy def yoo xam ne sax jarul ñu koy wax. Man bi ñu nekkee ci tournée bi rek daf maa woo téléphone ne ma sa dépense su kër un mois ñaata lay doon, ma wax ko ko mu dugalal ma ko. Ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem xare, saxaaba yi mu àndaloon am na ñoo xam ne dañoo farewoo joxe seen dépense. Kon nag yow mi ànd ak soxna Maam Isa yor kàddoom di ko waxal, sa dépense su kër weer maa ko war a yor, yónnee ma sama dépense su kër. Kon loolu mënu ma ko bañ a wax. Kon nag murit moom lu coow li bari bari jëf rek, ku jëf daal yaa ngi ci yoon wi, ku jëful nag loo mën a def rek defoo dara.